إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di ko sant ci ay xéewalam yi nga xam ni kenn mënu koo wàññ ba takk ko. Ni mu ko waxee moom Borom bi subhaanahu wa taala: wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Boo leen bëggee wàññi xéewalu Yàlla yi ba takk ko, doo leen ko mën, ndax ay xéewalam moom moo koy sëmbatal ci jaam yi waxtu wu ne, jamono ju ne, ak saa su ne, ak fu jaam yi mën a nekk ci kaw suuf. Moom Borom boobu moo tànn yonent yi di leen wàcce kenn par kenn, am ci ñu jamonoonte ak ñoo xam ni ñoog seeni ñooñu yonent, waaye ku ci nekk di dox sa mission wu bopp ci ndigalu Borom bi subhaanahu wa taala. Ñoom ñëpp ñu bokk benn woote boo xam ni ñoom ñëpp a ci daje, te mooy nañu wéetal Yàlla, bañ ko bokkaale kenn. Loolu yonent yépp ñoo ci dëppoo. Sunu Borom nee na: wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibu taaxut. Yàlla ne yónni naa ci bépp xeet aw yonent. Yonent ba su ñëwee, lam leen di wax mooy an i'budullaha wajtanibu taaxut. Ñoom ñépp ñoo dëppoo ci kàddu googu. Bépp yonent bu ñëw ci aw nitam, dana leen wax: wéetal leen Yàlla, bu leen ko bokkaale kenn. Wéetal leen Yàlla, jaamu ko, te lépp luy xeetu njaamu bu leen ko jagleel keneen ku dul Borom bi subhaanahu wa taala. Ñoom ñépp ñoo ci daje, ñu doon wax ni: ubudullaha ma lakum min ilahin xayru. Ñoom ñépp suñu ñëwee seenu nit, dañ leen di wax: jibeetal leen Yàlla, amu leen keneen ku yeyoo jaamu ku dul Yàlla. Yonent ya bu nu ñëwee, dañu leeral li leen Yàlla yónni, mooy tandiku loo leen lépp loo xam ni tere la, ndax dafay am lu muy jur, te mooy mbugalu Borom bi subhaanahu wa taala. Ñépp ñi wommatu ci ndigalu yonent ya, te muy ndigalu Borom bi tabaaraka wa taala, sunu Borom fa muy mujj ak ñoom mooy musal leen. Waaye ña tàbbi ca tere ya, ñooña duñu bokk mukk ci ñiy mucc. Noonu la ko Yàlla nettale ci Alquran, mu fees ci dell. Sunu Borom tabaaraka wa taala nettali ñu sotu Fussilat, mu ne: wa najjayna alladina amanu wa kaanu yattaquun. Musal naa ñi nga xam ni ñoo gëm Yàlla, te mooy ñi nga xam ni ñoo wommatu woon ci digle ya, di ci def la ca Yàlla digle ñu koy def, la Yàlla tere ñu koy bàyyi. Ñooña danoo dugg ci mucc gi nga xam ni Yàlla musal na leen ci, te mooy mbugal, waaye ñu tàbbi ci xéewalu Borom bi subhaanahu wa taala. Mbooleem ñi nga xam ni ñoo weddi woon la yonent ya digle, la yonent ya tere ci seen ndigalu Borom, ñu gàttandiku ca bañ ko def, waaye tere ya ñu dugg ca, sunu Borom tabaaraka wa taala xamle na ni moom du tooñ benn jaam. Képp ku fa ñëw fekk fa safaan, sa bopp rek ngay mën a yedd, waaye Yàlla moom, sunu Borom nee na: wala yazlimu rabbuka ahada. Yàlla du tooñ benn jaam buy ñëw ci moom ëllëg di am looy réclamer wala Di jàpp ni dañ laa tooñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisul xudsi bi dafa ne: fa man wajada xayran falyahmadillah wa man wajada gayra zalika fala yalumanna illa nafsa. Mu ne képp ku fa fekk yiw ëllëg, na nga sant Yàlla te xam ni Yàlla jàppandal na la ba nga ñëw yawmal qiyaama fekk fa ay tuyaaba yu lay jàlle ak yërmande Borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ku fa fekk leneen nag, mu ne wa bul yedd kenn, yeddal sa bopp. Ba ci seytaane mi nga xam ni mooy tarxiisloo doomu aadama yi, di topp di leen toppaloo seeni bànneex, moom ci boppam yeddaange danaan ngall bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp. Wala talumuuni walumu anfusakum. Seytaane loolu ci xutbaam la bokk. Yawmal qiyaam ku ñëw bëgg yedd seytaane, seytaane danaan la yeddal sa bopp, bu leen ma yedd man, ndax man kat lenn rek laa amoon, benn moyen laa amoon, illa an daawtukum fastajabtum li. Dama leen woowoon rek, man dama leen campagne woon rek ngeen wuyu si ma. Aw ma woon kàttan ci yéen pour moyloo leen Borom bi subhaanahu wa taala wala forcer leen, waaye damaa ñëwoon rek campagne leen ne leen lii kat neex na ci seen bànneex, def leen ko. Lii mooy yoon wi nga xam ni moom laa leen bëgg jàdduloo, yéen ngeen fekk si ma ci. Moo tax man seytaane tey fii mayuma kenn moo fi yedd. Fala talumuuni walumu anfusakum. Kon mbokkam jullit bu ne war na gestuwaat xool alquranul karim li muy nettali. Alquran nee na mboolem yonent yi fi jaaroon, ba nu woowee seenu nit ca la leen Yàlla digal ñu woote ci nit ñi jëfe ko, ak lañ leen digaloon ñu tere ko nit ña, ba mbir ma demee ba yegg fa, sunu Borom nee na ña lànkoon fii laa jaar ak ñoom. Fa kullan axadna bi zanbi fa minhum man arsalna alayhi xaasiba. Am na ci ñoo xam ni xaacub malaaka laa yónni ci ñoom. Wa minhum man axasathu sayxa. Am na ñoo xam ni dama wëlbati, dama yónni ab ngelaw ci ñoom. Am ñoo xam ni dama yónni ab malaaka mu yuuxu, ñu daldi faatu. Wa minhum man xasafna bihi l ard. Am na ci ñoo xam ni dama wëlbati suuf seen kaw. Wa minhum man axraqna. Am na ci ñoo xam ni dama leen a labal. Sunu Borom ne wa ma kaana Allahu li yazlimahum walakin kaanu anfusahum yazlimun. Sunu Borom nee na déet sa Borom tabaraka wa taala di leen tooñ, waaye ñoom ñooñu ñoo tooñ seen bopp. Moo tax Yàlla indil leen xeetu mbugal yu mel nii, xeetu mbugal yi nga xam ni moo méngoog la ñu nekkoon, ma daal di koy wàccee ci ñoom. Sunu Borom nettali na xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ay xissa yu bari yoo xam ni ay yonent jaar nañ fi ak seenu nit, ña jaaroon ca yoonu njub ga la leen ca fekk ci xéwal, waaye ña jaaroon ca yoonu ndëngte ga la leen ca fekk ci ay mbugal. Loola sunu yonent alayhi salaatu wassalaam Yàlla wàccee na ko ci ñoom moom, mu xamal nu yonent bu nekk am na aw nitam la ñu gënoon fës ci ay bàkkaar, la ñu gënoon tasaare ci jamono. Moo tax yonent boobu ñëw di régler problème boobu. Loolu boo demee ci yonent Yàlla Suwaybu, da ngay fekk nit ña booba dañ doon dogaale nit ñi, di leen agressé ak di wàññi peese ak natt, doonuñu ko woon matal. Moo tax bi mu ñëwee moom problème boobu la ñëw lijjanti si. Ki nga xamante ni mooy yonent Yàlla Muusa, xam ngeen ni dafa ñëwoon ngir tasaare wéetal Yàlla ak jële fi li nga xam ni mooy njabar ak bépp xeetu buxaaba bu amoon ci kaw suuf. Waaye noonu la yonent yi toppalante, ku ci nekk da nga amoon benn mbir boo xamante ni moom nga doon ñëw ngir régler si. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom, Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala dafa ñëw yónni ko ci xeet woo xam ni mbooleem ya yonent yi amoon benn benn, moom xeetam lépp la ñu boole ci xeet wi. Ba tax na Yàlla di ñu nettali yonent Yàlla Luut alayhi salaatu wasalaam, ba mu ñëwee ca nitam ña, daf leen a wax lañ doon def ca mbon jamono jooju, kenn jiituwu leen ci woon. Sunu Borom nee na ba mu ñëwee ca nitam ña, Ñooñu nga xam ni wàllu ngóor jigéen lañ doon def, yonent ba dafa ñëw adressé leen ne leen: atatuuna alfaxisata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin. Yéen da ngeen a dikk ci xeetu njaalo bu bon boo xam ni kenn jiituwu leen ci kaw suuf. Ndax yéen kat, innakum la ta'tuuna rijala shahwatan min duni nisa bal antum qawmun musrifuun. Yéen da ngeen di dikkee di njaaloo ak seeni moroomu góor. Demu leen sax takk soxna ya, waaye da ngeen di njaaloo ak seeni moroomu góor. Yéen ay nit ñu jóg pour yàq suuf ngeen, ay nit ñu jóg ngir féttar. Sunu borom leeralaat ko sottu Naml ne: atatuuna alfaxisata wa antum tubsiruun, a innakum la ta'tuuna arrijala shahwatan min duni nisa bal antum qawmun tajhaluun. Sunu borom ne ba mu ñëwee moom yent Yàlla Lóot alayhi salaam, dafa wax nitam ña: ndax da ngeen di dikk di def njaaloo bu bon bii? Yéen a ngi am seenum xel, manqué wu leenum xel, yéen a ngi des ak seenum xel di def lu bon lii. Ndax yéen da ngeen di dikkal góor ña, bàyyi jigéen ña? Yéen ay nit ñu réer ngeen, ñu tànn ab réer ci kaw njub ngeen. Ñooña ànd ak yonent ba, jëflante na ak ñoom jëflante gu baax, wax ju leer, wax ju jub. Waaye ñoom la ñuy tontu mooy ku mas a féttéerlu ci kaw suuf rek la ngay tontu. Sunu borom nee na bi nga xamante ni wax nañ leen loolu, falamma jaa amruna ja'alna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayha xijaaratan min sijjilin mandud fa musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min alzalimina bi baid. Sunu borom wax satu Huud, laaye 82 ba 83. Sunu borom nee na sunu mbir ba mu ñëwee, mbugal ba yegsi, ndax fetteerlu nañu, tànn nañ fetteerlu, tàmmuñu tuub, tànn ñu déggal yonent ba, tànn ñu déggal sunu borom tabaraka wa taala ak wommatu ci am njubam. Sunu borom nee na damaa jël la féete woon ci suuf ca kaw, ma féetele ko suuf, la féete woon ci suuf, ma féetele ko kaw. Sunu borom nee na, sunu borom tabaraka wa taala nettali ñu ci téereem bu tedd bi jëf yu ñaaw yooyu nga xam ni sabab na mu yónni ab yonent. Waaye yonent ba, ba mu waxeek ñooña, ñooña dañoo mujj di tëkku yonent ba ak ña ko gëm. Ñu naan ko: yow kat dang ñoo bëgg a tere lii ñuy def, yow lañu nar a génnee dëkk bi, ndax lii ñuy def amul kenn ku ñu ko mën a tere. Moo tax ñu wax ni al kufru millatun wahida, kéefar moom benn tarixa la am, benn yoon la am, benn ngir la am. La yéefar ya doon wax démb, képp ku sóobu ci yoonu yéefar rek, yoon woowu wala kàddu yooyu ngay wax. Moo tax lu bon lu mel noonu bu demee ba jëmmi jamono ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ba jàll, njubam des fi, te ba saa taxaw di taxaw njubam boobu mooy wëy. Da nga fekk ni ñiy topp yëfu caaxaan yooyu, loolu nga xam ni tubaab yi ci boppam ci seen làkk sax ñoom wane nañu ni loolu dëppoowul ak fitra, dëppoowul ak nature, ndax loolu contre nature lañ ko tudde. Góor lañu xamoon ci moom mooy bu soxlaa soxna mu dem takki soxna. Dañu araamal ci moom sax muy njaaloo ak beneen jigéen ju dul soxnaam. Waxuma la ak nag muy dem di jëflante ak góor moroomam. Dañu araamal ci moom sax soxnaam bi ko dagan muy jëflanteeg moom, di jaar ci moom yoon wi nga xamante ni du yoon wi ñu daganal ci moom mu sëy ak moom. Yoon woowu sax dañ ko araamal. Mooy jigéen kenn du dikk ak moom lu dul fi Yàlla ne nañu dikk ak moom foofa. Soo dikkee ak moom ci ginnaawam, yaa ngi def bàkkaar bu rëy.
Rawatina nag yow ngay bëgg a indi loo xam ni du dagan ba ilaa yawmil qiyaam, te mooy yoonal diggante góor ak góor, ànd ak tubaab yi ñoom ñi ngi sori nañ ci, waaye lislaam fa mu nekk la ca nekk, te du ci musa dengi dengi, du ca musa jóge lu ci day ni tarfata ayn, ndax sunu borom tabaraka wa taala moo ci àddu. Sunu borom moom bu nee weex na rek tàll lay doon, bu nee ñuul na it kuk rek lay doon, amul lenn lu koy dindi. Yàggaayu jamono wala fetteerlu ay doomu aadama du teemug la xaraamoon day wéy di xaraam, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxee: inna al xalaala bayyinun wa inna al xaraama bayyinun. La dagan ak la xaraam yépp a leer naññ, sunu borom leeral ko ci téeréem bi, bàyyi xam-xam boobu mu des fi moom, mu koy wottu moom borom bi subhaanahu wa taala. Kenn mënu cee yokk lenn lu ci bokkul, waaye kenn mënu cee wàññi it loo xam ni ca la bokk. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ni jamono tey war na képp ku yor kàddu, képp koo xam ni am nga sa responsabilité bopp ak sa njaboot, nga fexe ba jóg taxaw def ci la la ci Yàlla digal, deñ ba set wecc ci lépp loo xam ni caaxaan la yu ñu tasaare tey ci jamono, di ko dooleel, di ko ngemb. Ña koy def ñu protéger leen, jox leen ay passeport diplomatique, di campagne sunuy ndaw, sunuy doom, sunuy rakk, di leen wax ni ku ci bëgg a tukki mu jàppandi, boo ñëwee ñu jox la passeport diplomatique, donte da nga koy wuyoowoo rek, nekkoo ko, ñu jox la ko. Loolu mi ngi sunu réew mi. Loola tasaaroo lool, ngay gis ay jëmm ñu ne naan kii góor jigéen la, nga koy gis. Nekk lu ñu nëbb ñoom. Am na ci sunu sëriñ bu baax, yal na Yàlla fay ko, bañ ko waxee waykat sàngam dafay ñëw seet si ko, daf ko ne bu mu fa teg tànkam. Dama fii may wax ak yow mësu faa teg tànkam. Kon réew mi ñañ koy waxal te mu nekk dëgg wala boog mu jege nekk dëgg, xam nañ leen. Kon kilifa gu ne am na responsabilité bu day ni jóg wax ak mbooloo mi, sinon ëllëg responsabilité am du wàcc ci borom bi, ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Ndax bu dee alal la leen ci dugal, bu dee seytaane la, bu dee bànneex la, bu dee daraja la, loola warul dox diggante kilifa yi. Ku ci nekk sa kàddu fam ca toll nga yëkkati ko. Population bi am nañ ci taxawaay. Bépp population, moo xam masse bi la, moo xam benn benn bi la, ku ci nekk am nga ci taxawaay. Ba ci woote yi ñu jëm, ku ci nekk am nga ci taxawaay. Boo gisee ni ñii su ma leen jàppalee du ñu wax dara ci ngóor jigéen ñi, day gën a jëm kanam waaye du dellu ginnaaw, am nga ci sanction boo ci war a taxaw. Ndax lu bon bon yaa moom sa carte, sa kàddu yaa ko moom. Wooteel ko ñoo yaakaar ni danañ wàññi am mbon ci kaw suuf, waaye bu ko jox ñoo xam ni bu nu gënee taxaw gën a dëgër, mbon gën a yaatu, gën a am doole. Ndax ku ci nekk fa nga ca yem rek, loola ci sa responsabilité. Ka ca gën a kawe ba ci gën a suuf, ku ci nekk sunu borom tabaraka wa taala nee na leen ku ci nekk sàmm nga, te ëllëg Yàlla dana la laaj lam la ca joxoon ca càmm ga. Ku ci nekk, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Nee na ku ci nekk sàmm nga, te ëllëg ku ci nekk danañ laaj lañ la doon sàmm la. Te tey propagande bi dafa yaatu, yor ay oto, bàyyi njaboot gi muy dem ak a dikk di la indil alal, nga ne cell noppi te xamoo fu mu koy jëlee. Booy ñàkk sax bul ñàkki, lekkal loo xam. Na la doom juy fàggu alal gu dagan di la teral. Bul nangu ku dugg ci ay caaxaan di ñëw di la jox alal ngay lekk, xamoo alal gi alalu lan la. Noonu la ko ab jullit war a taxawoo ngir xam ni sunu borom subhanahu wa taala yi nga xam ni mooy tax yi dellu ginnaaw mooy ñu góorgóorlu yar njaboot gi ci lépp loo xamante ni mooy topp Yàlla ak wéetal ko ak jaamu ko Ak moytu lépp loo xamante ni mooy sàggane li nga xamante ni mooy topp Yàlla yi. Bokk na ci li ciy gën a dimbali njaboot gi mooy ñu yar leen ci julli. Ginnaaw bi ñu wéetalee Yàlla, ñu yar leen ci sàmm seeni waxtu julli. Lu football bi xumb xumb, nañ koy bàyyi di julli si waxtu wi. Làmb ji noonu, mboole mu xeetu sport yi am, su waxtu julli bi jotee nan ko fa bàyyi, ndax julli day dëgëral jaam bi ci mu taxaw ci yoonu siraatal mustaqim ba du ko mën a wàcc. Sunu Borom nee na: inna solata tanha anil fahshaai wal munkar. Lépp loo xam ne mooy julli, nit ki suy julli julli lu ba Yàlla dimbali ko ba julli ga nekk julli, da koy dimbali ba mu seexlu bépp xeetu mbon, bépp xeetu caaxaan. Lu ca nit ña màmm jëm, moom du mën a dem, ndax julli defar na ko ba pare. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen yar xale yi ci julli bu nu amee 7 at. Bu nu amee 10 at, na lay jaral sax nga leen di dóor ndax julli, ndax julli googu mooy tax bu nu bëggee sàcc seexlu ko, bu ñu bëggee njaaloo seexlu ko, bu ñu bëggee wax lu dul dëgg seexlu fen ya. Noonu la julli di defaree jaam bi ba mu wëlbatiku nekk jaam bu baax, jaam boo xam ne Yàlla nee na ñi may dëgëral ci kaw suuf mooy ñi nga xam ne dañu taxawal julli, ñi nga xam dañuy joxe azaka, ñi nga xam ne dañu wéetal Borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk jullit yi, ñu bàyyi xel suñu bopp bu baax a baax, xam ni dañ fee gane si jamono rek, léegi ñu dem, te ku nekk la nga war a def rek def ko. Boo waaj demeek sa Borom, sa jaan wàcc, insha Allahu taala. Ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.